Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi.
Bismil xadimi, barkek Borom Tuuba aji màgg ji. Kon nu woy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tombub 23. Waxi Borom Tuuba aji màgg ji ci xosaayit yi. Borom Tuuba aji màgg ji mës naa yónni Sëriñ Masamba alayhi ridal xadimi ci guddi gàmmu, ne ko deel seet ñiy jàng, ku ci naqari baat mu bàyyi, ndax malaaka yu koy déglu dañoo bëggul baat bu naqari. Ku ko yàqit na bàyyi, ndax ni ma ko bindee ku ko dul jànge noona am na bàkkaar bu rëy, ñook Alxuraan ñoo yem ci loolu. Te bu kenn baamu wenn way, koo xam ni nag daa naqari baat ngeen tere ko mu bañ, na ngeen ko gàcci gàccal, moo ku koy yàq gàcci gàccal. Jërë ngeen jëf. Ki newoon ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Saalihu Caam, jaam ak borom Mafatihul Bichri. Yàlla nanu borom Tuuba aji màgg ji nangul sunu koor, barkeb xasida yi.
Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba